Ginnaaw bi nu santee sunu boroom subhaanahu wa taala, julli ci Mustafa sallallahu alayhi wa sallam, sant Seyxul Xadim, ñu ngi nuyu ak a siyaar ak a ñaanal jëmm ju tedd ji nga xam ne amuñu lu dul moom. Sëriñ bi, yow boo ñëwee nga tàmbalee ko ci say baay te nga bàyyi ñun ñu tàmbalee suñuy baay. Yow la nu am, yow la nu xam, yow la nu miin, yow la nu gëm, yow mat nga nu sëkk lépp, doy nga ñu it lépp, doy nga sëkk njiit. Yaakaaruñu fenn lenn, wutiwuñu fenn lenn, fees nga dellu suñu bët. Te maa gën a tuuti si ñu koy wax. Nii ma ko gëmee, mboolem ñi toog fii ak ñi ñëwul noonu lañ ko gëmee. Sylla, yaa neex a tiitaroo, yaa neex a sagoo, yaa neex a ndamoo, ndax sa fulla ak sa mbaax ak sa jom ak sa jàmbaar. Sylla, waxuma sax ñi la yaakaar, waaye képp ku la xam rek fu mu toll day siggi. Jëmm ju baax jee damaa dégg léegi muy wax na nga mel Côte d'Ivoire. Yónni nga ma fa diir bu gàtt, waaye ba ma fa demee ba ni may ñëwee sag mbaax ak na nga leen jàppe nur, ñoom jàpp na ne na nga leen jàppe sax jàppewoo ko kenn. Te fekk na ni nga jàppee Sénégal moom nga jàppee ñëpp, ñi nga jàppe sa ñoñ moom nga jàppe ñëpp, ñi nga jàppe say taalibe, xamewoo wëlëre, xamewoo taalibe, xamewoo mbokk, moom doomu aadama la fonk. Ba mu jàngee wala xadd karam na bani aadama wa xamalnaahum fil barri wal baxri wa rasaxnahum min at-tayyibaati wa faddalnaahum ala kasirin mimman xalaqnaa tafdiila. Moom ñëpp la yamale. Doomu aadama ci boppam la sëriñ bi bëgg, te loolu ñëpp commencé mën a seede ko fii ci jotaay bi. Kon jëmm ju baax ji tedd ji may wax muy yëkkati ak cant ak xol bu sedd su guddi gii nga xam ne mooy guddi ki waral lépp, mooy guddi ki Seyxul Xadiim joxoon léppam, mooy guddi ki Seyxul Xadiim waxoon lépp, wax ko lu dul jeex, waxe ko nu ne it. Bu ko wootee ci dëkkam maamum bu tedd bii nga xam ne nan ko daan gàmmoo jégg na daye moom Sëñ Mapaate, mu woote ko ci dëkk maamam boobee di sant le Seyxul Xadiim yonente bi sallallahu alayhi wa sallam, ngeen wuyusee ko nii, xolam sedd na. Kon loolu moom nee na mi ngi leen koy seedeel cant googu. Kon képp ku fi teew rek na ngeen xam ne mi ngi lay sant. Seyxul Xadiim moom ma doon wax nag dafa am benn bayit wu gàtt woo xam ni dafa tënk mboolem li gaa yi baax yi doon wax, muy li badrin nuurun xakimun yastanaaru bihi lakin islam yakun li samsi ashaaru. Nee na mboolem bu ñuy wax biddiw bee leer na ak weer wee leer na, jant daa fenkut. Booy tëkkalee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam ak gaa yu baax yi nga xam ne ñoom la yàlla ma sa yónni wala yàlla baaxal leen, boo leen di tëkkale ak yonente bi, nee na mi ngi mel ni ngay wax ne biddiw bi leer na wala weer wi leer na. Nee na booba day fekk jant bi fenkagut. Bu jant bi fenkee kenn du tudd seen ak leer, ndax leeru jant bi moo leen gën a leer. Mu wax yonente ba lu ne guddim googee nag mu ci sant le maamam Sayxul Xaddim ngir bëgg gi mu bëgg nam yonente bi ngeen wuy si ko. Nee na loolu mi ngi leen ci sant, di leen ci ñaanal yàlla defal leen ci tawfeex. Kon képp ku fi teew ci suba ba léegi, sëriñ bi nee na mi ngi lay sant di la ñaanal tawfeex yi suñu borom. Ba mu xëyee ba léegi nag mbokki boppam yi gis na leen, ndax sëñ Alaaji Sylla moom maam mu tundoo di ñëw na fi, sëñ maam Thierno Sylla mii di rakkam it mi ngi fi teew, sëriñ Cheikh Sylla moom maam Koso it mi ngi nii ci wetam toog, ànd ak moom ci suba ba léegi di sant la Seyxul Xaddim maamam. Sëriñ Muudu Maxtaar Sylla ci la daapo ànd ak sëñ Saam Sey moom it teew na fi. Sëriñ Cheikh Sylla moom sëñ Basiiru Sylla moom sëñ Mapaate Sylla it teew na fi. Sëñ Amsatu Sylla moom maam Thierno Aram moom it teew na fi, ak magam it sëñ Baara Sylla, sëñ Libaas Sylla moom maam Mbàkke Sylla moom sëñ Mapaate it teew na fi. Sëriñ Ousseynou Sylla ak i rakkam yëpp teew na ci suba ba léegi ànd koog moom.
Sëriñ Paate mii doon yëkkati bayi du neex yooyu ci kar cu neex soosu, moom it ci suba ba léegi mi ngi fi, te noonu la bëggee sëñ bi, fonke ko noonu, jàppe ko noonu, diirum muy xamanteeg moom ba léegi, moo xam fii la wala feneen. Kon mi ngi koy ñaanal mokki ñi mu àndal ñëpp. Pape Cissé moom sëñ Cheikh Cissé moom it teew na fi ak ñi mu àndal ñëpp. Mbooleem koo xam ne nii daal teew nga fi ci suba ak léegi, sëriñ bi mi ngi lay sant di la ñaanal, di ñaan Yàlla defal la tawfeex. Soxna yi boppam yi it ak waa kër boppam gi, te ñëpp dañuy dugg ci moom. Soxna yi day dugg, taalibe yi, wëllëre yi, soppe yi, am di jàmm yi. Nee na loolu mi ngi koy tàmbalee ci soxna ñanga mi nga xam ne sëtub maam Thierno la direct, ak mbokkam mu baax ma soxna Fat la, ak soxna Say Siise, ak soxna Yaasin, ak mbooleem njaboot gi ñëpp. Sëñ Isma ànd ak délégation bu am solo moom it ci suba ba léegi mi ngi fi, sëñ Isma Sàll. Ñi ngi jégalu it bu baax, ndax li waroon a njëkk boo ko njëkkewul rek njuumte da daal di dugg. Sëñ Xaadim Sylla mi nga xam ne mooy doomi Sëriñ Cheikh Fat Sylla Njaay mi nga xam ne mooy borom dëkk bi, di waj di ko baax, moom it mi ngi nii toog ànd ak délégation bu am solo. Bokk na sa ñooñee soxna Safiyatu Mbàkke ak soxna Saynabu Mbàkke ak soxna Asu Jóob ak soxna Faati Jaasi ak mboole ñu mu àndal ñëpp. Sëriñ bi gis na leen, mi ngi leen di sant, di leen ñaanal, di leen ñaanal tawfiix àdduna ak alaxira. Kon daal mbooleem koo xam ni sëñ bi tudd na la wala tudd la, ak Baye Ma Sekk mu baax mii, Baye Jaañ Saar la mi nga xam ne si la cantu mbooleem taalibe yëpp di dugg, muy jëwriñu kër gi, di jàmbaar, di borom pëstéef, di ko xam ne it sëriñ bi rekk ko ñor, lu baax rekk ko ñor, féete taalibe yi foo xam ne mooy fa leen sëñ bi war a na féete rek. Ci ndolleenuk sëñ bi la bokk moom Baye Modou Moustapha Sylla, ci defaruk sëñ bi it la bokk. Buñ bëggee xam kan mooy dëgg-dëgg Cheikh Modou Kara Sylla, dañuy xool ñim defar. Sëñ Modou Moustapha Sylla mu baax moomu ci defaruk sëñ Modou Kara Sylla mi la bokk. Mbooleem taalibe yu baax yi ngay gis ci defaruk sëñ Modou Kara Sylla la bokk. Kon sëñ Modou Kara Sylla mi nga xam ne moo leen defar, kon nan la war a mel? Yàlla na ko Yàlla defal tawfeex, yàlla na ko Yàlla defal jàmm, yàlla na ko Yàlla defal barke, dolli ko barke. Sëriñ Abdou Karim, Sëriñ Abdou Karim Gueye xawlu, moom it xarit la ci sëñ bi, wala wëllëre la ci sëñ bi, àndandoo la ci sëriñ bi, lépp la ci sëriñ bi, moom it mi ngi fi toog. Kon daal ci bañ a guddal, sëriñ bi nee na mi ngi sant ñëpp, di sant sang si fi teew, sang su góor si ak sang si jigéen si, mbokki taalibe yi, mbokki dëkkandoo yi, am di jàmm yi yëpp, sëriñ mi ngi leen di sant. Ndax moom kat nee na daa amul lu dul Sëriñ Touba, te xam bëgg gu Sëriñ Touba bëggoon yonente bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax amatul sago ci guddi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Naka maamam daan defee noonu la ko fas yéene di defee. Bu wootee ngeen wuyu si ko yéen ñëpp, yéen ñëpp amel na leen cant, amel na leen ngërëm, amel na leen ñaan, te mi ngi leen di dogal ci Seexul Xadiim. Yàlla na ngeen am tawfiix àdduna ba ngeen yaakaar ne du ngeen fi jeexal dara, te yowmal xiyaam Yàlla na dàq àdduna si yéen. Barki Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu.